Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees. Nga tëdde wet te doone diis soppi wuta din sax mettinam. Bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, ñu dem nga des nara fanaan. Dal ne koral ak sa mbalaan nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot boo lekk lëndëm tëriis te weet. Lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xat na yàgg na. Am pax mu yaatu lool te xóot boo lekk lëndëm tëriis te weet. Lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xat na yàgg na. Wax nañ ne kuñ suuli ba ñëw lay njëkk na tipp fi yow mooy bët ya ak pëy ma fa yow foofale xet ga yéeme nam. Yaram wasax yi ne ci biir dég ment yey lekk sa yuur. Tàngoor wa dal di xar sa biir bàmmeel xalaat ko yell na. Allahu buur ba di la xaar loo mën a jëf danga fa jaar. Yëf yi yëpp ang fa ñu joor atte ya diis na mette na. Allahu buur ba di la xaar loo mën a jëf danga fa jaar. Sa jëf yi yëpp ang fa ñu joor atte ya diis na metti na.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yëpp. Yàlla nu ko sunu borom tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcci rëcci, yàlla nu ko sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko. Bu nu ko nangulee, yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetuk fay.
Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Fa tabarakallahu, Demba Sall, ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Hajara Kooka, ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi, di woyal sunu thème bi nu nekk di spécial yowmal qiyaam. Biñ ci mujj waxtaan, ñi ngi nekkoon ci ziyaara ji bàmmeel yi, teggin yi nga xam ne moom nga war a yóbbaale ak yëg-yëg bi nga xam ni moom nga war a yóbbaale. Teggin yi nga war a yóbbaale booy dem di ziyaara ji ña tëdd ca bàmmeel ya, ak boo demee ba yegg fa, yëg-yëg ban nga war a àndal, yëg-yëg ban nga war a àndal boo fay bàyyeekoo yi tamit, boo ziyaara bay wëññeeku di fa bàyyeekoo, lan nga war a ñibbiwaale gannaaw boo jógee ci bàmmeel ya. Waxoon nañ la ci yu yaatu, nañ ci bàyyi xel fu nu toll. Ña nga fekk ñu tëdd ci bàmmeel ya di boromi taar, rafetoon lool, ku leen gis ne macha Allah. Ña nga fekk ñu tëdd ci bàmmeel ya di boromi alal, seen tur yegg fu ne, nekkoon ni milliardaire, lu ne ñu def ko ci seen alal, moo xam lu baax la wala lu safaanu. Nga xalaat ci loolu boo demee ci bàmmeel ya. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon boromi daraja, boromi tur, moo xam ñi takkoon ni ndooma tànk la, wala ñi nga xam ne nii ñoom la Yàlla falaloon boppam tamit ci geneen anam, takkal leen ndombay tànk biir, buñ génnaan ñépp dar leen, buñ nuyoo ñépp fay leen, buñ toogee ci kaw ñépp toog ci suuf. Ñooñu tey nga xalaat ni leen dee def. Loolu nga war a jëlee ci boo ziyaare jee bàmmeel yi ba wàññeeku sa kër, loolu moo war a doon sa yóbbal. Ñu ñëw nag ci ndax ñi nga dem di ziyaare ji dinañ ko yëgam déet. Ndax ñi faatu danañu yëg kiy dund ñëw di leen ziyaare si ak bu leen nuyoo, ndax danañ ko dégg wala déet? Ngir leeral loolu, dañuy delluwaat ci téere ba leen ñu tuddee Arruux, kitaabu ruux, Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad ibnul Qayyim al Jawzi moom moo ko taalif. Ci biir téere bi mu am benn chapitre boo xam ne mi ngi ko titré, buntu bu mu tuddee "Hal taarifu l amwaat ziyaaratu l axyaai wa salaamihim am la?" Ndax ñi faatu danañu yëg nemmeeku gi leen ñi dund di nemmeeku si ak nuyu giñ leen di nuyu, ndax danañ ko yëg? Loolu la bunt bi di leeral. Ndax ñi faatu danañu yëg ziyaare gi nga xam ne moom la leen ñi dund di ziyaare si ak nuyu gi nga xam ne moom la leen ñi dund di nuyu wala déet? Ndax danañ ko yëg wala déet? Ñi dund bu ñëwee di ziyaare ji ñi faatu dañ ko yëg. Mu ne boo demee ci Saxiixayni ci anam yu wuute, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ña nga xam ne ñoom la ñu faatoon ca Badar. Keroog xare Badar bi mu amee, am yéefar yu bari yu nu faat, am fu nu leen sànni. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ba tolloog ñoom di leen woo ci seen tur, naan leen: "Diw, diw, diw, ndax li leen seen borom digoon fekk ngeen ko mu nekk dëgg? Man Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam, li ma sama borom dig fekk naa ko mu nekk dëgg."
Bi Yonent bi di wax loolu, Seydina Omar ne ko: yaa rasulallah, maa tuxaatibu min aqwaamin qad jiifu, lan ngay wax ak ay nit ñoo xam ne dee nañu ba médd? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: walladi baathani bilxaqi ma antum bi asmaa lima aqulu minhum walakinnahum laa yastatiicuuna jawaaban. Yonent bi ne Seydina Omar: maa ngi waat ci buur bi nga xam ne moo ma yónni ci dëgg, yéen gënu leen leen a dégg lii may wax, waaye nag ñoom mënuñoo tontu. Ñii may waxal nii di tudd seen tur, ni ngeen leen di déggee, ñoom nu ko raw lañ leen di la ñuy déggee sama kàddu. Ni ngeen may déggee, ñoom nu ko raw lañuy déggee sama kàddu, waaye nag dañoo mënta tontu. Loolu lañu wuuteeg seen dégg gi. Yéen mën ngeen a dégg tontu, mais ñoom nag bu ñu déggee mënuñoo tontu. Loolu benn tegtal la bu leer bu wér tamit buy wane ne ñi faatu dañuy dégg waxu ñiy dund, dañuy dégg waxu ñuy dund. Loolu benn tegtal la ci. Xare Badar la xewe woon, bi ñu reyee ñu bari ci yéefar yi ba dajale leen gur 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 gur, am fu nu leen sànni. Bi ñu leen fa sànni, Yonent bi dafa ñëw tiim leen di tudd seeni tur. Waaw, di tudd seeni tur. Diw, xam naa ay caameen la ñu kuy saween ak i njaayeen, ndeysaan. Diw, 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 ku nekk mu tudd turam ba mu yàgg. Seydina Omar ñëw ne ko: waaw yow Seydina Muhammad, lan ngay wax ak ay nit ñoo xam ni dee nañu ba médd? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: gënu leen a dégg sama wax ji ci ñoom, ñoom ñoo leen gën a dégg sama wax ji, waaye nag dañoo mënta tontu. Loolu la ñu wuuteeg yéen. Yéen da ngeen di tontu, ñoom mënuñoo tontu. Ibnul Qayyim ne ba tey sax na ci xadiis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na néew bi buñ ko suulee ba wane ginnaaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko robi, seen dàll ya na muy dalee, buñ ko wanee ginnaaw bay dem daf koy dégg. Su demee ba déggatul nag yëngatug dàll ña ko doon rob, ci la Munkar ak Nakiir di dikk ci bàmmeel bi fekk ko fa ngir laaj ko. Munkar ak Nakiir danañ ci dikk ci waxtaan yi ñëw. Loolu tamit beneen tegtal la bu leer buy wane ne ñi faatu dañuy dégg ñiy dund, ndax ki ñi suuli néew bi seen dàll yi ni muy dalee, néew bi daf koy dégg ba dootu ko déggati. Malakul ma Munkar ak Nakiir, Munkar ak Nakiir soog a dikk. Loolu tegtal la moom itamit bu leer. Mu ne beneen bi, Yonent bi dafa yoonal sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam bi, bu nu demee ci bàmmeel yi ñun nuyu leen, ñu nuyu leen. Mu ne nag ki nga xam ne moo digle boo ñëwee ci bàmmeel ne asalaamu aleykum daara qawmin muminina, mu ne wa hada xitaabun liman yasmau wa yaqilu, walaw laa dalika la kaana hada alxitaab bi manzilati xitaabi almaadumi waljamaat. Mu ne wax gi Yonent bi wax ne boo ñëwee ci bàmmeel yi na nga wax asalaamu aleykum daara qawmin muminin, jàmm Yàlla nekk ci yéen kër nitu jullit ñi, këru jullit ñi, kër ñi nga xam ne ñooy ay jullit muy bàmmeel yi, këru jullit ñi muy bàmmeel yi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla seen kër yi, yéen ñi fi tëddee, ñi tëddee ci seeni kër te gëm Yàlla, jàmm Yàlla nekk ci yéen. Ibnul Qayyim ne wax jooju noonu kuy dégg di xellu nga koy wax, bu dul woon ak loolu kon wax ji day wax day nekk wàccuwaayu ngay wax ak lu ñàkk wala loo xam ne jamaadaat la, muy ay xeer ak yu ni mel ak i weñ, muy ay xeer ak i weñ ak yu ni mel. Waaye buñ la digalee nga ne asalaamu aleykum, kooku yaa ngi koy wax ak koo xam ne kuy yëg la, kuy dégg la, ak koo xam ne mi ngi xellu. Mu ne wa salafu mujmauna ala hada, mu ne salafu saalix dëppoo nañu ci loolu.
Wa qad tawaatarat al athaaru anhum bi anna al mayita yaarifu ziyaaratu al xayyi lahum wa yastabshiru bihi. Mu ne salafu saalix dëppoo nañu ne aji faatu ji dafaa yëg, aji faatu ji dafaa yëg ziyaareek ñi nga xam ne ñooy dund te def ciy bég. Aji faatu ji dafay yëg nemmeeku gi nga xam ne moom la ko ñi dund di nemmeeku te def ciy bég. Mu ne loolu ay nettali yu baree bari moo ci rot bàyyeekoo ci salafu saalix, ñi baax ñi jiitu woon. Seeni nettali yi ñu nettali bàyyi jëlee ko ci ñoom, loolu ak dëppoo sax daf cee am far. Ibnul Qayyim ne Muhammad ibnul Qudaama al Jawhari moo nu nettali, Mi'an bun Isa al Quzaaz nettali ko. Mu ne axbarana, nettali nañu Hisham bun Saad. Hisham bun Saad ne waxtaanal nañu Zeydu Ibnu Aslam, jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Sayyidina Abi Hurayra radiyallahu anhu ne nit ki bu rombee ci bàmmeelu mbokkam moo xam ne doon xamoon na ko, nuyu ko, mbokk mi daf koy nuyoo, delloo nuyoo ba noppi nag du yem ci delloo ko nuyoo, mais day xam ne diw moo ma nuyu, diw moo ma nuyu. Waaw, su ma duggoon bàmmeel yàlla na yéex, su ma faatoo yàlla na yéex la ñuy wax rek, waaye day am. Yàlla na yéex la ñuy am la ñuy wax, waaye day am. Soxna Astu Nduur fekk ma fi ma tëdd ne ma assalaamu aleykum. Soxna Astu Nduur fekk ma fi ma tëdd mu ne ma assalaamu aleykum. Wala Pam Ndoy fekk ma fi ma tëdd ne ma assalaamu aleykum. Bu ma ne xifeet ne ko wa aleykum salaam, danaa xam ne soxna Astu Nduur la, ndax gis naa ko, xam naa ko. Danaa xam ne Pam Ndoye ma nuyu, ndax gis naa ko, xam naa ko. Danaa ko delloo nuyoo, donte moom du ma dégg. Bu fekkee nag koo xam ne xamuma la, bu ma rombee nuyu ma, dama koy delloo nuyoo donte xamuma ko. Boo rombee koo xam ne nii xamu la, boo rombee bàmmeelu koo xam ne xamoo ko woon, xamoo ko woon yow bi ngay dund, nga nuyu ko, daf lay delloo nuyoo, mais du la xam. Comme ni mu la réeree woon ci àdduna, noonu la lay réeree fi mu tëdd ci bàmmeelam, du xam ne diwa koy nuyu. Loolu Seydina Abubakar, Seydina Abu Hurayra moom moo ko wax ne nit ki bu faatoo, nit ki bu faatoo nga fekk ko fi mu tëdd ci bàmmeelam, nga nuyu ko, fekk xamoon nga ko bi muy dund, mu xamoon la, soo ko nuyoo dana xam ne diw moo ma nuyu, mu fay la nuyoo. Su dee bi muy dund xamu la, boo ko rombee nuyu ko, dalay fay nuyoo rek, waaye du xam yow yaay kan. Ñi faatu dañu toxalu ci benn dëkk rek dem ci beneen dëkk. Waaw, dañu toxalu ci benn dëkk dem ci beneen dëkk. Ba tey Ibnu Qayyim ne Muhammad ibnul Xuseyn moo nu nettali, Yaxya bun Bastaam nettali ko al Asxar, Yaxya bun Bastaam al Asxar mu ndaw mi. Kon am na Yaxya mu mag ma, Yaxya mu ndaw mi bun Bastaam moo ko nettali. Yaxya ne Masma nettali na ma ne jenn waay ju bokk ci alu Asim al Jaxdari nee na ci waa këram la bokk, ci njabootam la bokk. Nee na dama gis Asim al Jaafari ci nelaw gannaaw bi mu faatoo 2 ans, 2 at, 2 at gannaaw bi mu faatoo, ma tëdd nelaw gént gis Asim al Jaafari. Bi ma ko gisee ma ne ko: "Yow xanaa du dangaa faatu?" Mu ne ma: "Aha kay, faatu naa kay." Ma ne ko: "Yow fan nga nekk?" Mu ne: "Ana wallahi fi rawdatin min riyaadil janna, ana wa nafarun min ashaabi najtamicu kulla layla, kulla laylati jumaatin wa sabihatuha ila Bakr ibn Abdillahi almuzni fa natalaqa axbaarakum." Mu ne ko: "Faatu naa." Mu ne ko: "Fan nga nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi nekk ci benn dër ci dëru aljana yi, Dër mooy li ngeen di tuddee jardin, mooy benn tool ci toolu àjjana yi laa nekk, man ak sa kuréel ci samay àndandoo, sama xarit yu bari yu ma daan àndal, ñu bari ci ñoom maa ngi ñoom a bokk fu ñu nekk àjjana. Guddig àjjuma ju nekk ak ca suba ga, guddig àjjuma gu nekk ak ca suba ga, dañuy dajaloo ci Abdullahil Muzni, dañuy dajale ci Bakr bun Abdullahil Muzni, ku ñuy wax Bakr bun Abdullahil Muzni, ca moom la ñuy dem ngir taataan seeni xibaar, ngir taataan seeni xibaar. Mu wax ñu lan la ñi dund nekkee. Dafa mel ni benn genre daayira la nu am, daayira boo xam ne guddig àjjuma ju nekk ak suba ak subas àjjuma la ñuy dajaloo. Fi ñuy dajaloo nag mooy dëkkuwaayu Bakr bun Abdullahil Muzni. Lan lañ fay wuti? Mooy mu nuy waxtaanal ci ñiy dund lan lañ nekkee ci àdduna. Nee na ma ne ko ndax seeni jëmm wala seen yaram? Mu ne ma xëy xaat soril ak sori, sunu yaram ràpp na bu yàgg, sunu ruu. Ndax seen jëmm wala seen ruu? Waaw, ndax seen jëmm ngeen di dajeeg Bakr wala seen ruu ngeen di dajeeg Bakr? Mu ne ko sori ak sori, sunu jëmm yi ràpp na bu yàgg, suñu yaram yi sax yi lekk nañ ko, suuf ràppal na suñu yax, sunu ruu kay la ñuy dajaloo, sunu ruu yi la ñuy dajaloo, waaye nekkul jëmm yi. Mu ne ko waaw, ndax ku ñëw di leen ziyaare si da ngeen xam ne diw ñëw na di leen ziyaare si? Mu ne ko waaw waaw, danañu xam loolu ngoonu àjjuma ju nekk ak bisu àjjuma yépp ak guddik samedi ba fajar gi jot, ba jant bi fenk ci samedi bi. Àjjuma bu ngoon jotee ak bisu àjjuma bi yépp ak suba ak samedi, ku ñëwut ziyaare si ñu dañ koy yëg. Mu ne ko ah, fa kayfa daalika dunal ayaami kulliha? Mu ne ko loolu naka la mën a nekkee te amul leen loolu ci yeneen fan yi, du ngeen yëg loolu ci yeneen fan yi? Mu ne ko ngir doole ji nga xam ne moom la bisu àjjuma am, am ngëneel yu rëy yi nga xam ni moom la bisu àjjuma am, moo waral loolu. Doole ji bisu àjjuma am ak ngëneel lu rëy li nga xam ni moom la bisu àjjuma am, loolu moo sabab ku ñëw ziyaare sinu bu ñu suba la àjjuma ci ngoon si, ngoonu àjjuma, ngoonu alxames, wala nga ñëw ziyaare ñu ci bisu àjjuma yépp, wala bu àjjuma jeexee samedi ca suba ga ba jant bay génn nga ziyaare ñu, loolu dañ koy yëg. Loolu benn asar la, benn njeexit la, nettali la bu bàyyeekoo ci salafu saalix, wane ne ñi faatu dañuy yëg ñi ñëw di leen ziyaare si. Ba tey Ibnul Qayyim ne Muhammad moo nu nettali, Abdul Aziz bun Aban nettali ko, mu ne Sufyaanu Thawri nee na nettali nañ ma ne Daxaak daa wax ne bis dafa dem ziyaare ji bàmmeel samedi ci suba laataa jant bi di génn. Wala dafa wax ni moom Daxaak daa wax ni képp koo xam ne ziyaare ji na bàmmeel samedi ci suba laataa jant bi di génn, néew ya nga xam ne ñoom ñoo tëdd ca bàmmeel ba danañu xam ne diw ñëw na ziyaare sinu. Ñu ne ko loolu naka la mën a nekkee? Mu ne li makaani yawmil jumaa, ngir doole ji nga xam ne bisu àjjuma am na ko. Samedi ci suba bu jant bi génnagul nga dem di ziyaare ji bàmmeel yi, ña fa tëdd dinañ yëg ne diw ñëw na di ma ziyaare si. Ba tey tegtal la buy wane ne ñi faatu dañuy yëg ziyaare si ñi nga xam ne nii ñoom ñooy dund di leen ziyaare si ci seen bàmmeel. Ba tey moom Ibnul Qayyim mu ne Muhammad ibnul Xuseynu nettali nañu ne Yaxya bun Abi Bukayr nettali na ko, ne Fadlu ibnul Muwaffiq nettali na ko, Ibnul Xaal ne Sufyaan bun Uyayna nee na, ne Sufyaan bun Uyayna nee na bi sama baay faatoo di Uyayna, bi mu faatoo nee na dama koo tiislu lool lool, tiislu gu jéggi dayoo. Nee na ma daan def nag jamono yu ne damay ñëw ci bàmmeelu sama baay man Sufyaan Di ko nemmeeku. Jëmmi jamono nag ma gàttañ lu ci loolu. Toog naa ab diggante demuma ci sama bàmmeelu baay bi nemmeeku ko. Bis ñëw ma dem ngir di ko ziyaara ji. Nee na bi ma demee ba toog ci bàmmeel bi rek am ngëmmentu dugg ma. Bi ma ngëmmentu duggoo, ma daal di tëdd ci bàmmeel bi di nelaw. Fi ma tëdd di nelaw, mu mel ni bàmmeelu sama baay bi daf ne tàcc xar. Ma gis sama baay mi ngi toog ci bàmmeel bi ngegenaayoo, gis sama baay mi ngi toog ci bàmmeel bi soonoo li nga xam ni mooy càngaayam. Nee na maa ngi gis ci moom njeexitu ku faatu. Njeexitu ku faatu moo nekk ci moom. Mu ne mu mel ni ci biir gént gi maa ngi jooy ngir anam gi ma gisee sama baay. Nee na ci loolu mu ne ma: "Yow sama doom, maa abtaa bika anni, lan moo tax nga yéex a ñëw, nga gëj a ñëw ziyaare si ma? Lu tax nga gëj a ñëw ziyaare si ma?" Nee na ci biir gént gi ma ne ko: "Waaw baay, yow da ngay yëg ba ma lay ziyaare si?" Mu ne ko: "Waaw waaw, amul benn yoon woo xam ne ñëw nga ziyaare si ma lu dul ne xam naa ko." Nee na boo ñëwee ziyaare si ma, dama koy wéttalikoo di ko bégee. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ma wër tëddandoog man di ay néew, ñoom it dañuy bég ci ñaan gi nga xam ni moom nga may ñaanal. Nee na ma daal dina xefet yeewu. Nee na nag keroog laa bàyyi gëj ñëw di ziyaare si sama bàmmeelu baay bi. Keroog laa bàyyi gëj faa ñëw. Tout le temps damay ñëw mujj gi di ziyaare si sama bàmmeelu baay, ndax loolu nga xam ne moom laa géntoon keroog ba ma demee di ko ziyaare ji ca bàmmeelam ba. Ba tey Ibnul Qayyim ne Muhammad moo nu nettali ne Yaxya bun Bastaam nettali na ko, ne Usmaan ibnu Sawda at-Tafawi nettali na ko. Usmaan bun Sawda at-Tafawi yaayam dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne dañoo selloon, nangoon jaamu Yàlla lool. Waaw, ci jigéen ñi nga xam ne dañoo selloon, nangu woon jaamu Yàlla lool, ci la bokkoon. Ba daan nañ ko wax rahiba, làbbe bu jigéen bi lañ ko doon wooyee ngir nim nangoo woon a jaamu Yàlla, moo tax ñu ko daan tuddee noonu. Keroog bi mu demee ba toll ci sukkuraat, dafa yëkkati boppam jëmee ko asamaan, daldi wax ne: "Yaa zuxri, yaa zuxri wa zaxirati wa man alayhi ictimaadi fi xayaati wa bacda mawti, laa taxdulni inda almawti wala tawxashni fi qabri." Bi mu yëkkatee boppam ci asamaan, daf ne: "Yow mi nga xam ne yaay sama denc, nekk sama ndëxëñtéef, ne ana kan laay sukkandiku ci sama dund ak gannaaw bi ma faatoo? Ngan la waay, yow mi nga xam ni yaay sama denc bu ma fonk bi, te suñ boroom lay waxal, bul ma gàccaal gannaaw bi ma faatoo, bul ma wéetal tamit ci sama bàmmeel." Nee na loolu la yaayam wax, moom Usmaan bin Sawda at-Tafawi. Nee na bi mu waxee loolu dafa daal di faatu. Nee na nag dama daan def àjjuma ju jot, àjjuma ju jot ma dem ziyaare ji sama yaay, ñaanal ko Yàlla, jéggalul ko Yàlla, jéggalul ñi nga xam ne ñoo tëdd ci bàmmeel bi. Nee na bis ma gis ko ci ay nelaw, ne ko: "Yow yaay booy, naka nga def? Naka nga def?" Mu ne: "Sama doom, dee daal njàqare bu tara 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 tar la am, waaye nag ci ndimbalu Yàlla ak sant ko, maa ngi ci barzaq boo xam ne bu nu gërëm la. Fii ma tëdd ci sama bàmmeel de, aw ma fi dara loo xam ne lu ma metti la. Ñi ngi ma lalal, maa ngi tëdd, ñi ngi ma tegal ngegenaay, maa ngi ngegenaayoo ngegenaay yoo xam ne sundus la ak istabraq. Amul fii ci àdduna. Ay xeetu tissu la yoo xam ne amul fii ci àdduna. Yenn yi ñu lalal ma ko, yenn yi ma ngegenaayoo ko."
Fii laa nar a tëdd nag ba keroog Yàlla di dekkal jaam ñi. Ma ne ko: "Yaay, ndax amul dara loo soxla?" Mu ne ma: "Aha kay, am na lu ma soxla kay." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Doom, bul bàyyi ni ngay def ñëw di ma ziyaare si ak di ma ñaanal, ndax damay bég lool ci dikk gi ngay dikk ci man bisu àjjuma. Soo ñëwee di ma utal si, ñi ma tëddandool ci bàmmeel bi dañ naan ma: xoolal sa doom ji mi ngi ñëw, xoolal sa doom ji mi ngi ñëw." Nee na ma daal di kontaan lool ci loolu. Ñi ma wër tamit tëddandoog man ci bàmmeel bi dañuy bég lool ci loolu, ci ñëw gi nga ñëw di ma nemmeeku si fi ma tëdd. Loolu tamit gis nga beneen tegtal la buy wane dem di nemmeeku ji ñi tëdd ci bàmmeel yi dañ ko yëg. Gis nga kii yaayam la dem di ko ziyaare ji. Laaj na yaayam lan la bëgg, waxu ko lenn lu dul mu ñëw di ko ziyaare ak di ko ñaanal. Di julli di ñaanal sa yaay ak sa papa jaadu na, mais léeg-léeg nga déplacé wu dem nemmeeku leen, ziyaare leen fañ tëdd. Loolu leneen lañ ci amee ci mbégte lu bokkul ak toog gi ngay toog di leen ñaanal. Ñu jëlee ba tey ci Ibnul Qayyim mu ne Muhammad ibnul Abdul Aziz moo nu nettali bun Suleymaan, Bishr Ibnu Mansuur nettali ko ne bi nga xamee ne jamonoy peste bi dafa faat, dafa am jenn waay joo xam ne daf daan dem ci bërëb bi nga xam ne fa la ñuy jullee ñi faatu, fa la ñuy jullee ñi faatu, di teewee julli yi. Bu ngoon jotee mu dem taxaw ca bàmmeel ya, daal di leen ñaanal ne: anasa Allahu waxshatakum wa rahima gurbatakum wa tajaawaza an masiatikum, an masiikum, an musiikum wa qabila xasanaatikum. Loolu la leen daan ñaanal. Daf daan wax ni: yal na Yàlla wéttali seen wéetaay, yal na Yàlla wéttali leen ci seen wéetaay gi ngeen nekk, yal na Yàlla yërëm leen ak seen tumuraanke gi ngeen nekkee, yal na Yàlla jéggal leen seen way ñaaw, seen way ñaaw ñaaw, seeni ñaaw ñaaw, yal na Yàlla jéggal leen ko, yal na Yàlla nangu seen jëf yu rafet. Loolu la leen daan wax bu taxawee ci bàmmeel yi ngoon bu jotee. Loolu rek lay wax daal di dem. Nee na bi loolu amee, bis ma daal di dellu sama kër, moom waajee nettali na ma daan def ngoon demuma ci bàmmeel yi ñaanal leen comme ni ma leen daan ñaanalee. Bis dama am ngànt, demuma ci bàmmeel yi ñaanal leen comme ni ma leen daan ñaanalee. Nee na ci noonu ne suur ma tëdd di nelaw, gis mbooloo mu baree bari moo xam ne ñoo ma dikkal. Nee na bi mbooloo mi dikkee ma ne leen: "Waaw, yéenay ñan? Lu ngeen di def fii? Lu ngeen soxla ci nelaw yi?" Ñu ne ma: "Ñun ñooy waa bàmmeel yi, nahnu ahlul qubuur yi, ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo tëdd ca armeel ya." Ma ne leen: "Maa xaajatukum? Yéen lan ngeen soxla? Luy seen soxla?" Ñu ne ko: "Innaka awattana minka hadiya inda insirafika ila ahlika." Fa qultu: "Wa ma hiya?" Qaala: "Addaawaatu allati kunta tad'u biha." Qaala: qultu: "Fa inni audu li dalik." Qaala: "Fa ma taraktuha baadu." Nee na bi ma gisee mbooloo mu bari mi, ñoom ñépp ñi ngi taxaw, ma ne leen: "Lan mooy seen soxla? Lu ngeen di def fii? Yéenay ñan? Lan ngeen di def fii?" Ñu ne ma: "Ñun ñooy ñi tëdd ci bàmmeel yi. Lan ngeen soxla?" Ñu ne ko: "Dang ñoo miinaloon hëddiya joo nga xam ne moom nga ñu daan jox. Balaa nga daan dem ci sa kër, daa am hëddiya joo ñu daan jox." Mu ne leen: "Hëddiya jan?" Ñu ne ko: "Ñaan gi nga xam ne moom nga ñu miinal, moom nga ñu tàmmal di ñu ko ñaanal. Ñaan googu noonu nga tàmmal ñu di ñu ko ñaanal, moom lañ gisul tey, moo tax ñu ñëw." Nee na bi loolu amee ma ne leen: "Danaa dellu si, dootuma bàyyeeti di leen ñaanal." Nee na bi loolu amee dañu ma ngoon gu jot ma dem taxaw ci bàmmeel yi ñaanal leen ñaan googu nga xam ne moom laa leen doon ñaanal. Loolu mbokk yi lenn la ci nettali yu bari yoo xam ne rot na Ci wàllu googu, incha Allahu taala, waxtaan wii di ñëw danañ wëyal nettali yooyu nga xam ne danga ci jëlee jàngee ci ne ñi faatu, nemmeeku gi leen ñi dund di nemmeeku, dañ koy yëg te dañ ciy bég. Waaw, dañ koy yëg te dañu ciy bég. Fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla yërëm nu balaa noo faatu, jéggal nu gannaaw bu nu faatoo, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam, woyofal sunu xisaab, sunu téere jëf mu joxe ñu ko sunu loxo ndeyjoor, sunu jëf yu baax ëpp yu safaanu bu ñuy peese sunuy jëf, bu ñuy jéggi siraat ñu gën a gaaw melax, ñu dugg àjjana lii na dëkkandoo fa ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba naar wa naudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajaali wa min adabi nnaari wa suul masir. Rabbi ixfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati yawma yaqumul xisaab. Yàlla na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mbooleem ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam bi. Ba subaak jàmm, incha Allahu taala, ñu dikk ak yéen ci xadis du jour. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Danga fa gis ku futtiku daw ba ne jaas di xinniku ndax mar wu metti songu ko. Cey booba bis man fu ma jëm. Ñu daldi wàcce jant bi ba mu xawalaal sa bopp bi, dara du dox diggante bi, ndaw tàng. Cey man fu ma jëm. Garab amul, muuru amul, mbaar mbaa fu ñuy làq amul. Bis bii ku Yàlla yërëmul ndaw yuuxu. Cey man fu ma jëm. Te foofa kat kenn du fa tooñ, kenn du fa buddil kenn gooñ, kenn du fa bayle kenn dooñ, ku nekk sa wos. Ceey fa ma jëm. Bu la ci kenn nax nang ko seet. Baykat bu dugg ab tereet bay lu mu jaay amub sareet, kenn du ko jiitu fa nu jëm. Waaye yow mi bayul amub sareet, sa yoon ci noor la mbaa nawet, kon bu ñu nee tey la tereet doo dem di fayu fa nu jëm. Kon léebu naa leen, kàll leen, dellu joxoñ leen, junju leen, naa leen bu leen ma fàtte.